Bu ko tëjee, ku soxla ma jàngaleel jaamu Yàlla yi, boo ma wooyee ma jàngale. Man jàngalee ma tax a jóg, fayeekuwuma salaire, soxluwuma ko. Léeg-léeg nit jox ma xaalis, ma def ko ci grand cœur bi, tudd ko yëg. Te moom defoon na ne dama koy paase wala ma lekk ko. Non, non, dama ko ciy dugalaat ne pat. C'est ça le problème. Dama ko benn nit, dama ko laaj, muy liggéey ci Orange Money. Ma ne ko waaw, dama gis ngeen bu njëkk ba temps la woon, ngeen wàññiwaat ko mu nekk 1 million bi di 10 000 ci wàññi, ngeen wàññiwaat ko ba fi mu ne yéen a tane Wave ndax yéen a gën a oyof la. Mu ne ma waaw. Ma ne ko lu ngeen ci jublu? Mu ne ma bëgg rek mu dox. Ma ne ko nag bokk na ci li koy doxal. Xam nga lan la? Mu ne ah. Ma ne ko ngeen dindi plafond yi ñuy def, ngeen dindi ko, ndax taal bu téye tàkk da nga koy taalee nu ne gannaaw day plafonné, te bu plafonné benn xaalis dootul jàll. Te yéen a ngi nekk ci wàññi te xaw ma lu tax. Kon da ngeen di dindi plafonné gi, bu ko defee ñépp sawar ci. Ma ne ko man li may woo ne ma seen Orange Money dafa plafonné ëpp na million nit. Ma ne ko ñooñu bu jàlloon seen bénéfice la. Mu ne ma waaye xamuñu ko. Ma ne ko xamal naa la ko, jeex na. Ah, lu ne am na xalaat am déet. Ablaye ba wàññi na tôlier, cheroon na, wàññi na ko, waaye ba léegi dafay téye oto jàmbur yi na baral am déet, na oto yi bar dem. Nit ñi nag ne ah yu foofa de wàññi nañ ko ci liggéey ba dafa gaaw. Ma ne ko dindi leen plafonné, bu ngeen ko mënta dindi ci ñépp, ngeen seet lu mel ni grand cœur ngeen dindi ko ci numéro bi bu mu am bu mu plafonné ti. Ma ne ko liggéey la rek, sama xalaat la nag, du sama ndigal ndax yili fu ma leen. Ma ne ko dangaa wax ak man, sama xalaat la, c'est ça. Parce que àdduna dañ koy organiser, Ablaye, dañ koy organiser. Moo tax Bougane bu ma dàqulee, man na maa dàq nag, ndax man damaa jubadi, damaa dëng de. Bu ma dàqulee wala mu tëj teleem bi, bu koy tëj day am lu ko ëpp doole ba duutu ko tal. Bu boobaa man jàngalee sama vocal.